Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara, di leen di jiital ci siyaar bi ak nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. Waaye di siyaar bu baax liggéeyaa konam ba di Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda, di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. Comme ni ngeen ko gis rek, ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha jox na ko maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda, ngir ndigal li koy jiitu muy yaatal corniche bi. Waaye ginnaaw bi ñu yaatalee corniche bi, Serigne bi wax ne dafa bëgg fépp foo xamante ni yaataloon nañ ko, ñu samp fa garab. Kon tey ji ci samedi ji tombeeg le 29 juillet, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp jukk xëyee fii nga xamante ni mooy garage fii ci rond-point bi, ànd ak mboolem njaboot gi, waaye ànd ak waa Eaux et Forêts, waaye ànd ak tamit Serigne Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq ak waa Touba ca kanam Serigne Abibou Mbacké, ngir liggéey bi nga xamante ni Serigne bi liggéey na ko maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ànd ci ak ñoom ba liggéey bi jàppandi. Tey ji lañ xëy ngir gas kamb yi nga xamante ni fii la ñu war a jëmbat garab yi. Suba incha allahu rabbi dinañ jëmbat garab yi, ànd koog yéen fépp foo xamante ni rek toll nañ ci, incha allahu rabbi dañ ko fas yéenee ànd ak yéen. Kon ñu ànd ak yéen dugg ci biir liggéey bi, xool liggéey bi ni ko mbokki taalibe yi di defee, àndaat ak yéen. Jërëjëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Darou Bairé Fall TV, sëñ Fallou Fall jëf sëñ Modou Aminta moo jot li kàddu yi sëñ bi yi nuyoo ak cantam ak ngërëm ci liggéey bi sëñ Tuubaa jox maam Cheikh Ibrahima Fall, muy sëñ Muntaxa Mbàkke Xaadimu Rasuul ak sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda maam Cheikh Ibrahima Fall, te jox ko mboolem ku yaakaar Cheikh Ibrahima Fall nag, mbaa nga yaakaar sëñ Tuubaa ne ci réew mi, mbaa nga ne ci bitim réew. Liggéey bi moom bokk ci yomb na loolu léegi, ndax rajo baa ngi nii di wax te ñëpp a koy dégg, te yéen ñëw gi yomb na, ndax Wave a ngi fi, Orange Money nga fi, MoneyGram a nga fi, mbay ma def agsi rek yomb na. Sëñ bi nag kaay lu mu wax muy kaay la jël rek, kon nag mu ñàkk rek da ñu jël si, te bu kenn ñëwee loxoy nen. Ndax liggéey bu jëmbat garab moom ay peel la ak ay sewo ak ndox ak xéewal yu ma taxaw ñu koy liggéey nag, ak nu xéewale rek baax na. Su fay may jàppe rek sëñ bi daal liggéey bi tàmbal nañ ko tey jii, dafa bëggoon ñu gas garab, ñu gas pax yi, fanaanal ko ba suba ak jàmm ci dibéer yi ñu fay tàmbali njëmbat li. Kon nag fay mën na te dégg rajo bi mbaa gis rajo bi, waajal te ñëw, Baa nga yónnee te ñëw. Sëñ baa ñaan sa borom daal na garab gii mel, garab gi mooy garab gu ci àjjana Tuubaa. Tuubaa mooy garab gu ci àjjana, moom la sëñ Tuubaa duppee Tuubaa dëkkam bii. Kon nag garab yi àjjana yi la sëñ Muntaxa di yeesalaat fii. Kon nag suñu garab yi nga xam ne mooy suñu garab yi dëkk ba muy àjjana, nu ko yeesaloo. Kon ñun ñëpp nu maas ci taxaw ba mu mel na ko sëñ bëggee. Su ma leen bëgg rek, sama borom defal leen bëgg. Kon sëñ baa ngi woo ñëpp nag, góor, jigéen, mag ak ndaw, waa réew mi, waa bitim réew, bàyyiwul kenn. Fu murit ne mbaa yaakaar ne ci Seex Faal, bàyyi mu jàppoon te xëy si liggéey bi. Suba la ñu tàmbali njëmbat li, waaye tey moom dañoo gas pax yi rek di ko tàmbalee ngir fanaanal ko, bu subaa ñu xëy tàmbali ko. Kon murit ndigal laa ngoog, jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah.
Ay garab la. Bayaxtu fil bahri taxta sajara wal bahru musbidun wa hawli fajara. Ñu fab ko yóbbu ko dunab Maayomba mook Samba Law be Njaay sibooru Bamba. Al bu lëndëm la tudd il di poroke, bari xerem lool, njuuma yaaki soroke. Foofee la ñey la coy yay wax di yuuxuy xaacu lakki français sebtu ay saak saajo. Ñu sani leen ci doj wu tudd wiir wiir, Samba di wiir wiiri, sëriñ bay saf weer. Ci garab faw ñu jëmbatal ko sëriñ bi, ndax daa yàgg lool ca suufu garab ga. Waaw, 7 at wala 5 at am na ko ca suufu garab ga ca Maayomba. Moo tax mu bindul bayt woowu: bayaxtuwoo fil bahri taxta sajara wal bahru musbidun wa hawli fajara. Yàgg na lool ca suufu garab ga. Ay ca murid.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la
Waa kay, jërëjëf mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee ci subaak léegi, ñu ànd ak yéen xëyee fële nga xam ne mooy garage fee ca rond-point ba, waaye ànd ak mboolem mbokki taalibe yi topp liggéey bi ba heure bi nga xamante ni moom la ñu wàcc ngir fas yéene waajalaat suba. Xam ngeen ne suba, programme suba bi mooy jëmbat garab yi ci niñ ko waxee woon.
Waaye dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni Serigne Fallou moom Serigne Modou Aminta Fall soññee na ko ci mboolem taalibe yi ngir ñu bàyyi xel bu baax a baax liggéey boobu nga xam ne Serigne bi jox na leen ko. Te suba incha Allahu rabbi mboolem kuy Baay Fall, rawatina mboolem kuy murit, rawatina ab jullit, ngir teew ci liggéey bi nga xamante ni mooy liggéeyu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda boobu. Comme ni leen ko waxee woon rek, di sant bu baax tey gërëm mboolem ñi nga xamante ni ñoom la Serigne bi àndal liggéey bi, muy waa Eaux et Forêts ak waa Touba ca kanam Serigne Abibou. Waaye di siyaar baax tey ñaanal Serigne Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaa ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci liggéey Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon noonu lañ fas yéenee ànd ak yéen rek suba incha Allahu rabbi ci jëmbat garab yi nga xam ne Serigne bi moo ko digle ci corniche bi. Dara du leen ci rëcc incha Allah ak Souleymane. Ñu dem ak sëriñ bi, bàyyi leen ak sëñ bi di sajib daxawati bi maa faaxa sanni wa bi maa faaxa rabbi kulla sunu ni. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara, di leen di jiital ci siyaar bi ak nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. Waaye di siyaar baax liggéeyaa konam ba di sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. Comme ni ngeen ko gis rek, ndigal li nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha jox na ko maam Cheikh Ibrahima Fall di sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, ngir ndigal li koy jiitu mooy yaatal corniche bi. Waaye ginnaaw bi ñu yaatalee corniche bi, sëriñ bi wax ne dafa bëgg fépp foo xamante ni yaataloon nañ ko ñu samp fa garab. Kon tey ji ci samedi ji tombeeg le 29 juillet, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp jukk xëyee fii nga xamante ni mooy garage fii ci rond point bi, ànd ak mboolem njaboot gi, waaye ànd ak waa Eaux et Forêts, waaye ànd ak tamit Serigne Abdou Karim Mbacké borom Makaarimal Axlaa ak waa Touba ca kanam Serigne Abibou Mbacké, ngir liggéey bi nga xamante ni Serigne bi liggéey na ko maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ànd ci ak ñoom ba liggéey bi jàppandi. Tey ji lañ xëy ngir gas kamb yi nga xamante ni fii la ñu war a jëmbat garab yi. Suba incha Allahu rabbi dinañ jëmbat garab yi, ànd koog yéen fépp foo xamante ni rek toll nañ ci, incha Allahu rabbi dañ ko fas yéenee ànd ak yéen. Kon ñu ànd ak yéen dugg ci biir liggéey bi, xool liggéey bi ni ko mbokki taalibe yi di defee, àndaat ak yéen. Jërëjëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Darou Bairé Fall TV, sëñ Fallou Fall jëf sëñ Modou Aminta moo jotali kàddu yi sëñ bi yi nuyoo ak cantam ak ngërëm ci liggéey bi sëñ Tuubaa jox Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Muy Sëñ Muntaxa Mbàkke Xaadimu Rasuul ak Sëñ Amdi Fall mu Sëñ Moodu Mbenda Maam Cheikh Ibrahima Fall, te jox ko mboolem ku yaakaar Cheikh Fall nag, mbaa nga yaakaar Sëñ Tuubaa ne ci réew mi, mbaa nga ne ci bitim réew. Liggéey bi moom bokk ci yomb na loolu léegi, ndax rajo baa ngi nii di wax te ñëpp koy dégg, te yéen ñëw gi yomb na, ndax Wave a ngi fi, Orange Money nga fi, MoneyGram a ngi fi, nooy ma def agsi rek yomb na. Sëñ bi nag kaay la mu wax muy kaay la jël rek, kon nag mu ñàkk rek da nga ñëw jël si, te bu kenn ñëwee loxoy nen. Ndax liggéey bu jëmbat garab moom ay peel la ak ay sewo ak ndox ak xéewal yu ma taxaw ñu koy liggéey nag, ak nu xéewal xéewale rek baax na. Ñu koy mën a jàppe rek. Sëñ bi daal liggéey bi tàmbali nañ ko tey jii, dafa bëggoon ñu gas garab, ñu gas pax yi, fanaanal ko ba suba ak jàmm ci dibéer yi ñu fay tàmbali njëmbat li. Kon nag fay mën na te dégg rajo bi mbaa nga gis rajo bi, waajal te ñëw, mbaa nga yónnee te ñëw. Sëñ baa ñaan sa borom daal na garab gii mel, garab gi mooy garab gu ci àjjana Tuubaa. Tuubaa mooy garab gu ci àjjana, moom la sëñ Tuubaa duppee Tuubaa dëkkam bii. Kon nag garab yi àjjana yi la sëñ Muntaxa di yeesalaat fii. Kon nag suñu garab yi nga xam ne mooy suñu garab yi dëkk ba muy àjjana, nu ko yeesaloo. Kon ñun ñëpp nu maas ci taxaw ba mu mel na ko sëñ bëggee. Su ma leen bëgg rek, sama borom defal leen bëgg. Kon sëñ baa ngi woo ñëpp nag, góor, jigéen, mag ak ndaw, waa réew mi, waa bitim réew, bàyyiwul kenn. Fu murit ne mbaa yaakaar ne ci Seex Faal, bàyyi mu jàppoon te xëy si liggéey bi. Suba la ñu tàmbali njëmbat li, waaye tey moom dañoo gas pax yi rek di ko tàmbalee ngir fanaanal ko bu subaa nu xëy tàmbali ko. Kon murit ndigal laa ngoog, jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah.
Ay garab la. Bayaxtoo fil bahri tahta sajara wal bahru musbidun wa hawli fajara. Ñu fab ko yóbbu ko dunab Maayomba mook Samba Lawbe Njaay sibooru Bamba. Al bu lëndëm la tudd il di Poroke, bari xerem lool, njuuma yaaki soroke. Foofee la ñey la coy yay wax di yuuxuy xaacu lakki français sebtu ay saak saajo. Ñu sani leen ci doj wu tudd Wiir Wiir, Samba di wiir wiiri, sëriñ bay saf weer. Ci garab faw ñu jëmbatal ko sëriñ bi, ndax daa yàgg lool ca suufu garab ga. Waaw, 7 at wala 5 at am na ko ca suufu garab ga ca Maayomba. Moo tax mu bindul bayt woowu: bayaxtuwoo fil bahri taxta sajara wal bahru musbidun wa hawli fajara. Yàgg na lool ca suufu garab ga. Ay ca murid.
Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Waa kay, jërëjëf mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee ci subaak léegi, ñu ànd ak yéen xëyee fële nga xam ne mooy garage fee ca rond point ba, waaye ànd ak mboolem mbokki taalibe yi topp liggéey bi ba heure bi nga xamante ni moom la ñu wàcc ngir fas yéene waajalaat suba. Xam ngeen ne suba, programme suba bi mooy jëmbat garab yi ci niñ ko waxee woon. Waaye dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni Serigne Fallou moom Serigne Modou Aminta Fall soññee na ko ci mboolem taalibe yi ngir ñu bàyyi xel bu baax a baax liggéey boobu nga xam ne Serigne bi jox na leen ko. Te suba incha Allahu rabbi, mboolem kuy Baay Fall, rawatina mboolem kuy murit, rawatina ab jullit, ngir teew ci liggéey bi nga xamante ni mooy liggéeyu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda boobu. Comme niñ leen ko waxee woon rek, di sant bu baax tey gërëm mboolem ñi nga xamante ni ñoom la sëriñ bi àndal liggéey bi, mooy waa Eaux et Forêts ak waa Touba ca kanam, Serigne Abibou. Waaye di siyaar baax tey ñaanal Serigne Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaa ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci liggéey Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon noonu lañ fas yéenee ànd ak yéen rek suba incha Allahu rabbi ci jëmbat garab yi nga xam ne sëriñ bi moo ko digle ci corniche bi. Dara du leen ci rëcc incha Allah. Ak Souleymane ñu dem ak sëriñ bi, bàyyi leen ak sëñ bi di sajib daxawti bi ma faaxa sanni wa bi ma faaxa rabbi kulla sunu ni.